Bëggoon yaas jox ma kaasa ma teg ko fi.
Ahankay.
Mais Siré.
Ah, rouge bi nekk nii.
Oui, grand.
Siré, maa ngi siyaar.
Siré, s'il te plaît, passe
Oui, ñu ngi dolli ziar.
Donné
le mug.
Siré sa beige marron la sol tey.
Ma jox ko.
Non, non, non.
Voilà.
Tey daal seen coalition leer na yéen ñaar.
Voilà, merci.
Un point de rouge.
Voilà.
Seen coalition leer na yéen ñaar.
Moom tey moom di ko Coro Sarr ni mu ko waxee woon noonu laa koy defee.
Alkaali Massamba.
Borom jam-jam ya ca gànjool kenn du moom. Li ko tooñ du dara.
Lan moo ko tooñ?
Ah, lu ñetteelam li rek.
Lu ko tooñ? Cey.
Li tonton Jogay mi bëgg te duñ ko ko may. Loolu rek la de. Un mandat de trop.
Ñetteel.
Point. Defu fi waxu fi.
Troisième mandat dañ ko fi tere.
Ci.
Xolu jamaam bi sax a ko dugal ci yéen yi. Ablaye Wade bu ko neexoon 23 juin du am.
Waaw, loolu am na.
Macky parrainage bi ci même lieu la nit ñi doon dem mu kar leen fële place de l'Obélisque, jotu ñoo yegg assemblée. Wër dëkk bi yëpp comme ni mu def démb rek. Wër fépp ne leen doo leen manifester. Wade bu ko neexoon mu ne da doo leen manifester. Déggoo ma de. Mais da leen ne ñëw leen.
Mais Ahmed, li ngay wax c'est tellement vrai que dañuy wax Nelson Mandela.
Waaw.
Mais li Ablaye Wade def Afrique, Nelson Mandela sax defu ko, mais catam rek mooy troisième mandat.
Waaw, loolu la. PDS mënuñoo bañ ne troisième mandat ci mim réew du fi am. Léeg-léeg da ngay wax li ñu ne la waaye mais Ahmed bu la waxatee un mandat de trop, c'est un mandat de trop. Gis nga ay dévolution monarchique ak yooyu noonu yëpp. Wade musul toog ne damay jox sama doom, waaye da ngay poser ay actes yoo xam ne mooy tiital nit ñi. Macky Sall aussi ba tey waxul ne day def troisième mandat. Mais actes yi muy posé ku ko laaj mu naan la way du ma ni oui du ma ni non, may sëttandi joor sama bu ma waxee ren benn kàddu sa benn kàddu kay waxoon nga ko 2017. Booy benn ñaar Macky lu tax mu ne mim réew kenn du fi opposé wu. Waaye yow mës ngaa gis lii. Réew mu dul am opposition. Siré yàlla ci boppam dafa am opposition.
Kii.
Déggoo ma de. Yonent am opposition. Jésus Christ amoon opposition, Moussa amoon opposition. Yonent boo fi gis am na ñu taxaw ne ko du ci dal. Dëgg loolu dëgg. Yàlla am na ñoo xam ne ànd ñoo moom. Gëmuñ ko. Am na ñoo xam ne nee nañ yàlla amul. Mi ngi leen di teraangal, ñu ngi dawal oto di lekk te dañuy dund ba seen heure bi mu leen àppal jot mu doog leen rey. Te bu ko neexoon mu ëlbati tey suuf si. Yow nga nekk nit simple ne kenn du ko fi waxee. Ko jotoon ba jox ko kaas bi mu naan ci mu xam. Ñu dem wala.
Bon, d'accord, nuyu nga ñëpp, ziar na ñëpp. Tribune yéenekaay ñëw ci.
Terminé yéene kaa ñëw ak ñun ci tey kay rouge bi moom il faut mu rax ma tey.
Ah.
Non mais aussi Ablaye Wade moo ne ku mer na nga sa sol lu rouge. Ay mbëkkante ak fipp moo am ci Ndakaaru, Ziguinchor, Ndar, Diourbel ak Bignona. La sabab lu ni mel nag Siré mooy Ousmane Sonko dañ ko waroon a déglu démb. Waaye audition bi dafa mujj avorté. La sabab lu ni mel nag ñëpp xam nañ ko. Placé nañ ko garde à vue, li maire yi naan garde à vue, mais armée bi sax dañ koo mujj woo renfort. Armée. Dégg Ousmane Sonko tamit bu ñu sukkandikoo ci maître Bamba Cissé nee na ba mu demee dem bi ko gars yi di laaj tontuwu leen. Turam sax joxewu ko. Turam sax joxewu ko. Walf Fadjri yéeni kaay ñëw ak ñun ci ni ñu la kaw. Réew mi démb daa wàcc. Dégg nga loolu? Monsieur le maire. Dégg nga? 24 heures yéeni kaay ñëw ak ñun ci nañu gis nga nguur guy jeex. Xoola loo bàkku xeeb ko.
Siré de moom la wax sànq.
Mbaadu.
Ci ma ne nguur guy jeex laa ne wala ko repp.
Loo jiin xeeb ko de.
Loo jiin xe lu ñu la tëggal nga xeeb. Dégg nga loolu? Waaye yow loo xam ne nee nañu viol la te laam-laamee la, kenn amagu ci preuve. Li ma Chérif Ibrahima Tidiane Aïdara wax démb, ñaar rek ñoo la mën a wax li xew: Sonko ak Adji. Point. Keneen ku fi wax tam da ngay làmbatu rek ak a météo. Waaye yow ñu nekk ci loolu ñu ëlbati ko indi trouble à l'ordre public.
Moom la ñuy wax dossier ci biir dossier.
Dossier ci biir dossier. Loolooy dossier ci biir dossier. Dégg nga loolu? Siré Direct News nañu Sonko ngi nii léegi placé nañ ko garde bi. Waaye suñ démocratie bi nga xam ne dañoo jël bopp bi kutu ko.
Déet waay, mu reculer.
Waaw. Dagg teg ne la kenn du ko fi waxe. Ay gros bras yoo xam ni ba pare xamal lan moo gën a graaw démb ci affaire gros bras yi. Mais ils étaient protégés par la police et la gendarmerie.
Ah bon?
Dans les rangs des forces de l'ordre. Ñooñu nekkatuñ force de l'ordre.
Moo tax démb bi ñuy def fii plateau bi, ma ne leen gros bras yi bu ñu leen wax dara, Macky bu ko wax, bu ko kenn wax dara, mais gendarmerie ak police ci boppam.
Di ko nangu.
Waaye ñoo fautive. Tey sanction bu doon am, la gendarmerie et la police devaient être sanctionnées, parce que nervi bu yor cour, un agresseur bu yor jaasi wala cour, yow police loo ko war a def?
Jàpp.
Waroo ko arrêté. Ngay coopérer ak un hors la loi.
Ba pare booy làqatuwuñ sax quoi en fait. Bu njëkk ba sax jamonoy Abdou Diouf dañ ko doon def discrètement mais.
Milice yi, journal bi ne xoolal tonton Makour ya lay fàttali gars yi jamonoy Abdou Diouf. Te Sénégal nag démocratie bi lu ne sacrifice, douleur bu ne ngir mën a am lii nekk fi. Macky bu ko yokkul waru ko wàññi. Waaye nag gis nga li ndem si yàlla Jerry Rawlings waxoon. Njuuma wala dëmm sax bu jiitee réew, nit ñi dañoo war a bañ muy def lu ko neex loo xam ne askan wi àndu ci.
Tigi.
Njuuma laa la wax di ab jaamu. Waxoon duma la nit ku ne xotto ki noppam. Dégg yaa sa ngi concentré de. Enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci li xew démb. Le chaos.
Le chaos.
Démb li xew. Démb li xew ci biir mim réew.
Na yem ci démb rek.
Mu ne.
Ma ne ko na yem ci démb nag.
Non, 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 waaye yaas bàyyi yooyu ngay wax. Dégg nga loolu évidence yéen kaay ni Ousmane Sonko ak xam ak yelleefam dañ koo football. Yow ku si woo muy dem di waaye Siré fii xanaa ñin ñi nga xam ne nii yoruñu parti toll ni Pastef, ñaata yoon lañu convoqué gendarmerie, police? Ñun doo ngay taal suñu oto de yi ñu jógee ci rajo bi dem, dañoo ànd ak Papis Diba ya nga xam ne suñu koñ la, dañoo ànd ak suñu mbooloo ak suñu mbokk ñu gunge. May wuyu ji police, nga ne ma fii doo fi jaar, fee ngay jaar. Préparé ko ca démb ja, tu es le préfet de Dakar. Samba Gazeur. Samba Gazeur la ko convention des jeunes reporters tuddee bis ni ki tey, le préfet de Dakar.
Samba Gazeur.
Samba Gazeur, yow yaay gazé. Dégg nga loolu moo tax Déthié Fall mu ne ñu ngi sàkku ci toutes les forces vives de la nation ñu taxaw xeex ngir dakkal tojaange yi nga xam ne moom la fi régime ne. Waa Sénégal nag nee nañ yéen yaas yéen moom dañ leen di tëj, waaye yéen dañ leen di tëj, yéen waa Sen TV fii 3 fan.
Ay mon jeune.
Voilà, Walfadjri ak Sen TV ak 2S. Waaw, li ngeen def bu dakkul nañ leen tëj 3 fan. Bu room boo leen arrêté wul nag, sanction yi dana gën a saf. Waaye waa D-Média tam tontu nañ waa Sénégal ne leen lan mooy appeler à l'insurrection, invité ñoom si ñu ñëw ci plateau di def ay analyse, di def ay njàngat, woo ay politiciens ñu ñëw ci télé wala rajo jox nit ñi information, loolu mooy insurrection. Xam nga man sax dama xaw a jëm mag, man télé bi moom bu ñu ko tëjee sax daf may arrangé.
Ay mu jeune.
Waaw, bu ñu ko tëjee bee passé. Xam
Waaye léegi bu télé bu la tëjee après ñu dem au chômage.
Non, bu ñu ko tëjee, xam nga man bee passé ban heure laa doon ñëw?
Ah.
Au lieu de 4 heures, 6 heures, parce que lii du am, damay nelaw ba julli fajar, ma julli fajar wéeruwaat ndànk. Nañ ko ne ràpp.
Ay Mohamed.
Ñii Ñii.
Ah, Hadj Ahmed bul wax.
Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga procureur bu doon football la dañ naan daa misi juge bi, daa ñëw ba Mermoz rek, Estelle Mermoz moom procureur Bass Gueye toog fa xaar kee di dem ci juge bi mu ne coppet Ousmane Sonko daw ak moom.
Cey.
Loolu waxam yow kii ko woo.
Jam wiiri.
Muy wuy ji nga kar ko ci yoon bi ba mais Siré.
Jam wiiri la wala?
Siré jam wiiri bu rëy. Dégg nga loolu jam wiiri la. Laa seeni kaay nañu gis nga ko dëkk bi démb ay émeute fépp ci dëkk bi nag laa la wax fépp. Macky Sall gis nga sa dose yi di nga ko téye tey, kenn du la ko fi revue des titres ngay joxee dose noonu. Jël na dose am démb, jëloon na waaye jëlaat na démb. Le témoin yéeni kaay nañu et de trois pour Macky ci 9 at. Macky Sall tëj na ñetti opposant yi ñu jàpp ne ñoo gën a sérieux, muy Khalifa Sall, Karim, Ousmane Sonko tey. Ci 9 at. Moo tax tribune yéeni kaay ne kii arrêtera Macky ci éliminer ay adversaire politique am. Te gis nga Macky Sall amoo bic. Bàyyi
Am.
Macky il a un contrat.
Càmmoñ bi.
Macky il a un contrat.
Lu muy def noonu?
Macky il a un contrat à durée déterminée.
Man est-ce que Non, kaas bi tey du jóge fi.
Kaas ree ba.
Qu'on appelle un
Ahmed, kaasu Sen TV la nag.
AD Média, j'ai un contrat à durée indéterminée.
Tout à fait.
Mais Macky, qu'il n'oublie pas qu'il a un contrat à durée déterminée.
Déterminé.
Déggoo ma de, da ngay dem te 3 at la dese ci contrat bi ak sénégalais. Fay nañ la weeru dee, weeru dee ba muy 3 at la fi dese wala moins, da ngay dem. Léegi nag boo bëggee forcer un contrat à durée indéterminée, loolu nag jogay loo ca góobe gar ko. Sonn nañu.
Ahmed, tey particulièrement dama lay permettre nga jël sa temps nga def fi revue de titre bu amul fenn, defalu la neex.
Ah bon?
Wuy ma.
Les
Débordant.
Maar lii taale boobu.
Casse la baraque.
Nee na def lu la neex rek.
Les ko yéene kaay ñëpp bul tax ma teg kaas bi.
Mooy Moo dégâts bi ci am mooy fay.
Defal.
Les ko Les ko yéene kaay nañu.
Waxal. Jëfal.
Doo bàyyi.
Mais Ousmane Sonko te ngaa moytu ma def. Ma defee du baax di doom yow da nga di ko ne de. Les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci Siré. Mais lii kidnapping la et c'est un lâche kidnapping comme ni ko journal bi tuddee, lu ñaaw. Yow juge bi convoqué la Mamadou Seck. Ngay dem ji wuyu ji gendarmerie GIGN ci boppam ñoo ko enlevé, génnee ko ci otoom ne ko coppet yóbbu ko section de recherche.
Ah kon mbir mi daal kidnapping lay niroon.
Bu dul moom lan la? Yow may ñibbi Géejawaay nga ngeen karama ubbi sama oto ne ma coppet yóbbuwoon ma ci beneen destination boo xam ne ba ma xëyee samay waajur ñaanaluñ ma woon loolu, yóbbu ma fa par force. Et puis par force. Loolu la journal bi bind tey. Ñu ngi nii ñuy réquisitionner armée ñi koy Antoine Diome ci 24 heures nee na ñii nekkuñu ay nervi.
Antonio.
Ah bon?
Nekkuñu ay nervi. Kañ la police daan utiliser ay yat?
Mais le monopole de la violence légitime, c'est exclusivement réservé à l'État.
Dégg nga loolu. Serigne Habib Sy Ibn Dabakh nee na gis nga coowal Ousmane Sonko bi de A à Z, commencement ba fin, complot la. Lay ko jur doom deew heure bi si Malick sa baay daan na fekk muy wax ak député. Heureusement ba ngay wax Walfadjri démb da ngaa wax ak député. Heure bii sa baay daan na fekk muy wax ak Abdou Diouf di ko fàttali naan ko ana Lamine Gueye.
Dabakh Malick.
Ana ñoom Mamadou Dia. Loolu tey moom nga def Macky nangu ne àndoo woon ak Ablaye, Macky nga jàppale woon, waaye réccu dugg na. Waaye Ilimaan juum ñu gàgganti ko yàqul julli. Macky bu juumee dañ koo war a wax ne ko juum nga. Moo tax mu ne dafa Macky dafa tas yaakaaru Sénégalais. Doomu Dabakh baay wax de commencement ba fin yemu ca de. Parce que surtout Alaaji Malick woo na xale yi ñu jóg ak responsabilité, pas romb oto jàmbur rek toj ko. Waaye nee na jug leen ñu dog mbuumu njaam gi ñu bëgg a imposer. Macky moomul réew mi. Waaye réew mi barki yonent bi toog leen seeni ginnaaw portable rek di xastee ka saaga, yaakaar ne loolu dana tax nit ñi noppi. Moomoo leen réew mi. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko bañ koy laaj démb. Xamal mu njëkk a xamal ay avocat.
Mu ne leen.
Day yomb. Mu ne leen dafa yomb trop. Day yomb. Faalewul enquêteurs yi.
Boole ceeg pat.
Pat ba biñ ne ko noo tudd, noo sant, sa ndey nu mu tudd, sa baay, faalewu leen.
Mu ne tekk rek.
Ma nettali la tuuti ci li xew démb ci
Aïcha.
May ñu.
ak les enquêteurs.
Très bien.